Am ñoo xamante ni Bécaye moo tax ñu bëgg làmb, mu am rôle bu mu joué ci làmb ba tey ji état am cër bu mu war a jox làmb. Man damaa war a bokk ci li tax état respecté làmb. Man Modou Mbaye, gouvernement bii fi nekk, man damaa war a bokk ci li ñi liggéey ba tey ji ñooñu gën ñu jàppale ci làmb, te ñi ngi ci yoon bi. Ñu ñaan Yàlla def jàmm ci dëkk bi, ñu mus Yàlla musul ñu ci seytaane. Sénégal lu ko yàq seytaane la. Waaw, parce que seytaane mooy ñëw, du doon doomu aadama, ñëw ci benn action, après ñu ngandal ko. Ñun ñëpp ñoo far, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Ñi mere Sa Thiès ndax man nañ ko baal. Ñi ko mere bu ko kenn jàppal dara ndax man Sa Thiès bi ñu bëreeg Boy Niang dañoo am jafe-jafe. Bi mu fa bëree ba pare daa am nu combat bi demee, te loolu neexuma, bëgguma yooyu di am ñu ma ciy tudd.
Jafe-jafe bi ñu doon tudd.
Ci tudd waa ci côté Sa Thiès Boy Niang, te bëgguma yooyu. Bëgguma nit di am jafe-jafe man ñu ma ciy tudd, ndax man yéenewuma kenn lu bon. Te encore une fois, Sa Thiès ak Zarko sont mes frères, comme ni ko Ama nekkee, Boy Niang nekkee ko, Siteu nekkee ko noonu, Balla Gaye, ñoom ñëpp. Billaahi, ku ma ci toogal da ngay jàpp ni yow boo ko fekkee da nga naan kii mooy mbërëm. Fils de Balla, ñoom ñëpp ils sont tous des frères. Démb bi affaire bi amee, ay mbër ñoo ma woo ne ma comprendre nga, man leen comprendre naa, ñoo ko fa am. Gars yi ne ma waaw, ñun suñu biir la ñoo far. Erreur la. Waaw, mais ñun ñoo far. Te lii luy am la.
Mais Sa Thiès, comme ni nga ko waxee, ñu bëri ñu ngi koy commencé dóor ci Sénégalais yu bëri bëri. Est-ce que gisoo ni moom tamit démb dafa am neneen noo xamante ni da ko ñëwee te peut-être moom waru ko woon ñëwee moom Sa Thiès, parce que boo xoolee démb li mu indi. Li mu indi dafa bari.
Waaw, mais nag Waaw, mais nag ki muy bëre Waaw.
Avant moo ñëw ci yow. Moo ko Sa kii waxante nañ.
Eh déedéet, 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 loolu neexul de, loolu neexul de.
Waaw.
Problème la, doomu aadama, doomu aadama kese la. Double moteur ak du jën ak double moteur ak ma ñang baalo bi ñuy xeex, ku leen doon atte? Sa Thiès.
Sa Thiès.
Ah, mi ngi noonu.
C'est vrai.
Ñi fa bëgg a xeex ñëpp moo leen atte, moo jug bàyyi li ngeen def, bu leen yàq signature bi. Kon est-ce que moom dina def loolu pour tay ko? Ah mais.
Kon maam bu ma déggee ni waxee neer yi moo tàngoor.
Neer yi moo tàngoor, mu jàkkaarloog adversaire am. Zarko nekk bandi, nekk nante, moom it kenn du jàkkaarloog moom muy yomb alanda.
Alanda bokk si ndax.
Waaw, sama ñaari copain lañ. Que le meilleur
Kon Sa Thiès daal ci côté boobu noonu mën nañ jàpp ni ñi nga xamante ni comprendre ñu xam ne Sa Thiès sa frère la.
Loolu du dara. Luy am ci action yi la. Luy am la ci biir làmb.
Mais deret dafa fort.
Yoo, damaa jooy, bul dugg foofu, damay jooy de.
Non, deret dafa fort.
Bul dugg foofu de.
Parce que coow li lu mu am dañu gis ndeysaan sa mag.
Bàyyi loolu waay.
Ñëw sa ginnaaw foofu, image boobu ça m'a touché man, dafa doy waar. Moo image boobu dafa yéeme.
Da nga bëgg a yàq nag sama Da nga bëgg a yàq.
Sa mag. Non Sérieux, parce que foofu il faut ñu taxaw foofu. Parce que dama gis Deret Deret dafa fort moo.
Non, foofu duñ si wax. Bàyyi loolu waay. Ñi ngi lay wax ci sa waa régie bi ñoo nekk fii.
Non, man waa régie waxuñu ma dara, man maa gis loolu parce que man ñu bëri xamuñu ko peut-être saraxa ñëw image boobu man ça m'a touché.
Bàyyi loolu waay, bu ma jooyloo.
Foofu dafa doy waar. Non sérieux, pas jooy quoi, mais foofu moo li nit ñi yëg, li nit ñi gis dafa doy waar parce que image boobu peut-être ni sénégalais yu xamul xamuñu ah sa frère la. Image bu doy waar boo xamante ni gars yi ba léegi waxuñu ci, ah sénégalais ba léegi waxuñu ci image boobu, mais image bu doy waar mu ngi noonu moo sa frère.
War nga bàyyi wax boobu quoi. Waaw, bu ma sañoon Waaw.
sa deret. Sa lépp.
Bàyyil wax boobu waay.
Ñu gis.
Bàyyi loolu waay ngir Yàlla bu ma gaañ ñi ngi émission suba ba tey muy Bul yàq suñu émission bi waay ngir Yàlla, bul wax ci loolu.
parce que Non, pas jooyloo. Non, parce que moo xam ne sénégalais yi xamuñu, mais man xam naa parce que man gis naa ko sa frère.
Pa Modou sama rakk la, moo topp si man.
Moo topp ci yow.
Waaw, ok, bàyyi ma expliquer.
Affaire bu doy waar, waaw.
Pa Modou moo topp si man, sama rakk la, maa nàmp jox ko mu nàmp.
Muy noonu.
Sama taaw bu góor moom laa ko tuddee.
Pa Modou. Oh.
Doomam bu góor man, à part Père Bekaay, taaw Père Bekaay taawam Modou Mbaye moo ci topp. Maa nàmp sex sex ween yàbbi jox ko mu nàmp. Sama rakk la.
Oh.
Moo topp ci man. Nii la musa mel.
Oh.
Bàyyi loolu waay, jàpp Nii la musa mel ci man.
Non, wax non, il faut ñu xam. Ndeysaan.
Nii la mel quoi, nii la mel. Nit bu baax la. Sama rakk la, bëggul ku ma laal.
Ndeysaan.
Nii la mel, nit ku baax la.
Oh.
Bu ñu wax si loolu.
Non.
Gisuma Matar Mbaye, gisuma Papa, gisuma yeneen booy yi, mais gaañu nañ Petit Mbaye, ñoom ñëpp.
Matar Mbaye, ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan.
Am nañ lu leen metti, mais ci liggéey bi la. Mais jàppale ma ngir Yàlla bu ñu wax ci samay rakk.
Non, parce que non,
dama lay wax, xam naa li nga def nii, li nga def nii maa la ko dàq foofu sëñ bi, déglu waaye
non sëñ bi, non, dañu waxtaan. Non, yow sama kilifa nga.
Damay arrêté, damay bàyyi.
Non, moo Non, Moo.
Serigne Touba damay jug dem. Billaahi damay jug dem, nañ arrêté thème boobu. Jàpp si bàyyi. Nga jàpp si, nañ dem.
Xam nga kenn gisula ci neer yi, yow kenn mësula xam.
Waaw, mais nañ wax si leneen, jàpp
Non si, xam nga il faut ñu wax parce que peut-être man dama toog.
Buuba, man damay jóg dem de.
Baal ma Déglu, parce que man fi ma toog man du ma la fen de, man dama toog xam ne sa deret la ba affaire bi amee moom automatiquement dafa tëb.
Man dama toog xam ne sa deret la automatiquement moom dafa tëb.
Waaw, fii ku ñu laal sa deret nga jóg.
Waaw, dafa tëb quoi, yëg am lu mu yëg.
Fii ku ñu laal sa deret Ku ñu laal sa deret nga jóg. Yow tey sa mbokk buñ ko laalee da ngay jóg. Des fois ma gis la nga jël ay nit, say moroom góor lañ, nga def leen say soti, tagg leen. Lati jaw ma jaw xool.
Samay deret lañ, samay deret lañ, samay raxu papa lañ.
parce que say deret Ku ñu laal sa deret nga jóg, dañ maa laal sama deret jóg, c'est juste ça. Mat na, ñu dem ci leneen. Jeex na, duma ci waxaat de, jeex na, s'il te plaît, ñu dem.
Merci beaucoup yéen ñi ñuy suivre saa su ne, parce que loolu am na solo, parce que loolu entre parenthèse loolu boo xamante ni ñu bëri peut-être gisuñu ko, mais ñun gis nañ ko, parce que xam nañ deret boo xamante ni dafa fort.
Nekk nañ ci biir vestiaire u football, vestiaire u stade, vestiaire di xeex ci biir vestiaire bi, moo jug taxaw sama kanam. Te maa doon xeex ci vestiaire bi, ci biir vestiaire sunu équipe bu nawetaan. Fu ñu mës a nekk nii lay def ci man. Gëmewuma. Waaw, sama raq la, sama xarit la. Pape Modou Mbaye.
Pape Modou Mbaye.
Waaw, yal na Yàlla defal ko jàmm, Yàlla sàmm ko. Dem dama ko jiitu signature ba, ndax damaa jógee laa ma ja dem signature ba. Mais daf maa woo ne ma daf ma doon jël si sama kër pour ñu dem. Ma ne ko non non, maa ngi ci signature bi. Il est toujours à mes côtés. Foo ma gis gis ko, foo ko gis gis ay raqam. Moo topp ci man, doon jàmbaar, yor Bantamba TV, moom mooy directeur Bantamba TV, Moom mooy réalisateur u lépp, réalisateur la.
Moom mooy directeur Bantamba TV.
Ñu koy gisee noonu Bantamba émission. Moom moo ko doon, moom bokkoon na ci ñi ko doon monté. Muy jàmbaar, doon champion. Bi muy nekk, moom moo ma njëkk a liggéey télé. Waaw, moom moo liggéey télé bi muy jógee 2S, il était le responsable bu rédaction bu 2S, moo nekkoon directeur technique bu rédaction bi. Nekkoon jàmbaar, nekk jàmbaar tey Nekk jàmbaar, nekk champion.
Waxal ci micro bi.
Tey jii mu jóge foofu nekk ci sama télé papa di ko gérer. Waaw, tey Bantamba TV lu mu am, Pape Modou Mbaye la, moo ko liggéey, doon champion nag, doon boy Grand Dakar, gëm boppam, bëgg li muy def. Waaw, fonk papaam trop, taxaw ci wetu papaam, jàppale ko. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla sàmm ko, defal ko jàmm, Yàlla defal ko ay tawféex yu bari ba fi mu bëgg a yegg ci àdduna mu yegg fa, parce que moom ndaanaan la. Pap moom champion la. Waaw, ñu ngi koy ñaanal. Maa ngi nuyu Matar.
Matar.
Depuis États-Unis. Maa ngi nuyu Pa Modou, Papa Omar, maa ngi nuyu Babacar, maa ngi nuyu Petit Mama, ñoom ñëpp ñu ngi may woo. Xam nga deret moo mel noonu rek.
Tey Sa téléphone depuis démb ba léegi mën nañ ni.
Mais du dara. Waaw.
Ku nekk lay woo.
Waaw, Sénégalais yi la rek, ñoom ñoo baax. Lii du dara, action bu accident de travail la. Nit kuy liggéey, yow yaay dem am accident ci sa liggéeyukaay. Mais sénégalais yi, Yàlla xam na ko, su ma la wanoon sama téléphone nii, ay bind bu rouge rek nga ciy gis.
Ndeysaan.
Lépp ay appel manqué la.
Dëgg la, man xam naa.
Billaahi wallaahi.
Ndeysaan.
Yu rouge rek nga ciy gis. Ay appel manqué la démb ba tey. Ku ma woo message ma félicité ma bon, xëy na damaa def sama liggéey, damaa def li ma war rek. Mais ñoom ñoo baax. Ñoom ñoo ma xam naa bëgg ma, xam nga. Encouragé ma ngir bëgg maa may fit. Appel bu nekk maa ngi koy jot. Appelu sëriñ, appelu kilifa, appelu ku nekk. Barke alxuraan, maa ngi jot appelu ku nekk. Mais ci liggéey bi la bokku. Ci liggéey bi la bokku. Mënuñu si dara. Ñi maa ngi ñaanal ñëpp, maa ngi ñaanal sénégalais yëpp. Sénégalais yëpp maa ngi leen di ñaanal. Amuma seen fay.
Ndeysaan.
Déedéet.
Ndeysaan.
Parce que lii nii mooy loolu. Munoon bon ya action yàgg na am ci Sénégal, mais pas nii nii. Xoolal xëy tey internet bi ñëpp taf sama photo.
Dëgg la.
Ku nekk di si wax. Seen baax la rek. Mais man jiwuma leen ko, defaluma leen ko. Defuma ci réew mi lu tax ñoom ñu war ma defal loolu. Defuma fi dara. Lii lépp rek Alaaj Bekaay moo ko liggéey, moo liggéey làmb, jël ñu poussé ñu ci. Ñuy topp ay tànkam tamit. Defu fi waxu fi lu ñaaw.
Dëgg la.
Loolu lañ fi war a def ñu nit. Defu waruñu def, waruñu wax lu ñaaw. Yàlla na Yàlla def jàmm sama yaay Mbaaya. Ma ñaanal ko.
Mbaye, ndeysaan.
Yàlla bàyyi ko fi.
Ci biir loolu noonu, parce que dañu gis démb affaire bi mu amee sérénité.
Bul dugg ci affaire sentiment yi waaye.
Non. Non, non. Pas sentiment ñun, non, parce que am na loo xamante ni peut-être sénégalais comme nii, il faut que ñu xam, parce que man mii di wax ak yow, peut-être li ma yëg man maa xam, keneen ak keneen lu mu yëg moo xam. Man démb presque ba 5 heures du matin.
Xool action bi, ah, buñ ko wane waatee.
Ma am ci sérénité bi nga am ak calme bi nga dalee, pousse nañ la, mais teewul sa professionnalisme foofu.
Dugg naa stade, tàllal nit micro mu saaga ma ndey, moo gën a metti loolu. Waaw, dugg naa stade, jub supporteru groupe supporteru ñu naa ma wuu, moo gën a metti loolu. Loolu du dara. Yëpp ci accident travail la. Dem naa fi open press su mbër mu ñu xeex fa. Du benn du ñaar. Sénégalais yi nag, man amuma seen fay. Ñoom ñoo baax. Dal googu du dara, liggéey la grand, liggéey la rek. Liggéey la. Père Bécaye Mbaye suñu papa. Ba pare tamit dañu jàng nañ école quoi.
Dëgg la, xasoon nañ ma fi ne ma aw ma diplôme.
Dëgg la.
Mais jàng naa école, wallahi jàng naa école. Jàng naa école, sama métier jàng naa ko. Sama métier formation laa ci def ba génn. Di ko def quoi.
Dëgg la.
Ñun ñoo far.
Di ci jàngal ay nit aussi.
Waaw, jàngal naa ci ay nit, non, jàngal naa ci ay nit ba ñu toog tey jii ñu ngi présenté ay émission su judul jeex.
Dëgg la.
Jàngal leen ci sama loxo bopp, formé leen. Am na ñoo xam maa leen indi ci télévision. Formé leen, defal leen télévision, jàngal leen ko. Tey ñu ngi liggéey, macha Allah, yal na Yàlla yokkal leen. Du dara dal gi, loolu moo war. Parce que tamit bu ma fa xeexoon tey nii sénégalais yi àndee di ma félicité, di ma gërëm, noonu la ñuy àndee xuloog man.
Gërëm,
Ndax dañ naa ma yaa organisé yaa ko yàq. Waaw, kon loolu ñun ñëpp la rek. Présentateur yëpp, bu ñu kenn yóbbu, bu ñu dara yóbbu, nañ dal. Waaw, lu coow coow, Zarko song na ma fa démb, xuloog man, ma ne ko maa la tooñ, yaa nekk si dëgg, baal ma. Dañuy foo, on est ensemble, nañuy foo rek te ñu wàcce waat, te gars yi mbëri aussi ñu gën a dal rek.
Ñu gën a dal.
Ñu moytu affaire yu mel noonu, day tax ñu reetaan ñu. Day tax ñi ñu warul ree di ñu ree, te waruñu ñoo ree. Waaw, làmb dafa war a dem ci kanam.
Mais père, démb démb Affaire bi nu mu ko sentiree?
Père Bécaye nante la. Moom yooyu nigalaay nekkul Sénégal sax.
Ah, newul Sénégal.
Non, mais moom mooy loolu. Bi mu déggante nañ, mu ne ma ci la bokk de. Waaw, ma ne ko ci la bokk de, mu ne ma waaw, du courage coupé. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi. Ndax li yëpp moom la làmb di fay rek.
Dëgg la. Moom la làmb di fay parce que moo ko fi liggéey bàyyi Dëgg la.
Moo ko fi def, waaw.
Am na solo parce que comme ni mu waxee noonu, bëgguñ dugg ci moment yu sensible yi parce que gis nañu rangoñ, parce que deret dafa fort. Sidit moom lawtal la moom, wax dëgg neex Yàlla, parce que ku ne xam na mboq dafa doon loo xamante ni dafa jege. Parce que Yombul.
Xoolaatal image yi ah. Xoolaatal image bi. Buñ ko tegaatoon léegi ma wan la ci affaire bu lay wan ni deret dafa garaaw.
Wan ko, wan tegaatal ma image yi, na image yi ñëwaat. Rési.
Baye Balla laa la bëgg a wax.
Rési, Baye Balla Mbuub.
Xoolal toog, déedéet, déedéet, indi ko avant.
Indi indi ko avant waa ji di bëmax wa avant mu ko Baye Balla fu mu toog Sol kap bi, Baye Balla Mbuub foofu.
waa ji di ma Nga xool kële toog sol lu rose bi. Pour wan la deret dafa garaaw.
Deret dafa garaaw.
Gis na nit kenn du laal mbokkam.
Kenn du laal moo xam Baye Balla Mbuub.
Mooy loolu. Nag.
Wan ñu rési, wan leen ñu image yi avant mu ko buux parce que ñu xool Baye Balla.
Pour wan la rek Yooyu waaw, Xoolal fii.
Waaw.
Fii sax ñëwagul, du fii.
Ñëwagul ba tey, léegi mu ñëw, léegi mu ñëw. Rési, Baye Balla Mbuub di ko jaajëfal bu baax a baax.
Bi muy jug di taxaw sax tayu ko.
Ba Baye Balla.
Parce que deret la.
Deret la.
Sa deret la, kenn du ko laal. Bi muy jug di xam nga.
Ndeysaan. Moment yaa ngi noonu.
Moment yaa ngi nii, xoola borom casquette, xoola Sa Thiès ko nëbb, Sa Thiès ko nëbb, Mais xoolal rek, xoolal rek, xoolal, xoolal rek, xoola Baye Balla, xoola bul ma xool, xoola Baye Balla, xoola Baye Balla.
Mooy bu rose bële ci ginnaaw pour ñu ko gisul. Baye Balla moo nekk. Oh, jóg na, ma nga noonu Baye Balla Mbuuba na sol yor sac bi.
Tay ko. Keesal lu rose li Nekk ci ginnaaw, mi ngi wax, mi ngi sànni loxo bi.
Ma ngay wax bu mënoon a ñëw fii.
Tay ko. Su mënoon a ñëw fii, daf fii ñëw.
Daf fii ñëw.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, mi ngi noonu.
Deret dafa fort.
Waaw, mais lii yëpp rek ñu xam ne ñun ñooy calmer affaire yi.
Ñooy calmer.
Ñun ñoo ko mën a neexal.
Mais toujours yow ak sérénité bi nga am ak calme bi nga am ak dal bi, parce que loolu la ñëpp di gërëmee, di la ci sant. Moo gaynde nga nag, sama waa ji yaay ndaanaan.
Boo ñaa Balla Gaye. Dañoo defoon signature bi, coow bari fa ba nar fa xeex. Après man lañ leen indil ci sama plateau.
Nga wax ak ñoom.
Lañ leen indil, ñoo toog ñu def plateau, te maa def plateau bi man kese. Waaw, bari na ak yeneen.
Ak yeneen, ak yeneen.
Ñii sont des amis. Tapha Tine, Balla Gaye. Keroog dañoo naroon xeex buntu, dañoo naroon xeex 2STV bi seen signature. Sama papa ne ma yow.